Mais xam nga ñoo ñëw bu ñëwee si kaw tribune bi la ñuy yem. Maa moom ñooy dugg si géew bi.
Mi ngi jàkkaarloo yow, loo koy wax? Waaw.
Caatu Ngéwél dafa mel ne dama gis mu mel ne ku xaw a
Dolli xel.
Xaw ma lan la nag ak li la
Te nee na Baba ci gën a yomb a bëre.
Non, moo gën a ndaw si ñu mos a bëre, barki Alaaji Fallou Mbacke. Mais nag ndaanaan la, mbër la quoi.
Léegi di la wax pourquoi yomb yomb.
Non, du dara. Xëy na mooy loolu rek, dama Entraîné rek.
Xel mu dal.
Waaw, bilaay, daa am na sama combat yi mujj tamit. Des na woon normal carrément quoi. Mais nag jàll na jàll na quoi. Combat bi bi ma ñëw léegi si signature bi rek, li ma toog yow yaa ngi koy gis. Xam naa ne combat bi bu baax a baax.
Ñor na.
War vocal bi moom ak garaaw ñu combat bi. Ñëpp barki alxuraan. Ndax ñoom ñi bu bëgg combat bi, maa ngi gën a bëgg combat bi.
Daa am loo ci bëgg wala?
Li ma ko waxoon tey laa koy gën a waxaat. Barke alxuraan karim, bu arbitre jeexee pour dugg suñu diggante moo arbitre bi laa koy
Ndax Baba des fois def loolu.
Ban arbitre dimanche rek.
Mais waxal ak moom, mi ngi jàkkaarloo yow.
Waaw, Baba Jaxal, xam nga lan moo tax may la xamoon naa ne ñëw. Keroog dañoo doon def benn émission mercredi. Léegi man dem ma, damaa génn. Bi ma tardé laa xam ne du ñëw fii. Barke Sëñ Fall, xamoon naa ne
Ah, yow yaa ngi làqu.
Day fay man moo lay wan ne sama man ba pare boo demee nga seetaanal face à face li ma koy wax, loolu la may delloo.
Ci lay jaar.
Moom xamoon xalaat quoi. Waaw, Baba, dana jàmm tee rek, xamoon naa ne doo ñëw nag, mais dana jàmm tee ba bés ba incha Allah.
Mais mi ngi ñàkk.
Waaw, mu ngi ñàkk de.
Non, salle bi moo tàng rek. Waaw, salle bee tàng. Non, non, salle bee tàng rek.
Caatu Ngéwél, combat bi dama gis mu si sérieux lool.
Waaw. Moo tax ma ne ko dayo bis bi la wala adversaire.
Xaw ma lan.
Non, gis nga nu ma la ko mën a waxee. Doogan si làmb. Sama làmb dama si am cër. Sama waaye damaa yaakaar. Barke Serigne Touba, may seul espoir boo xamante ni yow dañoo jël seen paquet. Bi ñuy ñëw léegi booy si tali bi la doon tëdd pour oto yi jaar seen kaw. Barke Maam Seera Fall.
Xam nga ne sas nañ la.
Non, dama am sas. Ndax tey jii mooy li ma doon wax. Mooy xëy na dama am lu jàll si ginnaaw jàll. Dama li des sama kanam. Barke Maam Seera Fall. Sama bakkan des si géew bi. Moo may gënal may génneel ñi ay yeneen détail quoi. Defuma open press, defuma dara.
Mbiram la de.
Defuma open press, defuma dara. Damay préparé ñëw. Waaw, maa ngi woo ñëpp. Di woo balaa may dugg si liste bi, damay woo monsieur le maire Seydina Issa Laye. Maa ngi koy woo, di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi. Di woo tamit ministre Abdoulaye Diouf Sarr mi nga xamante ne daa war a déposé candidat président 2024. Nekkoon suñu monsieur le maire, doon ministre, doon doomu dëkk ba, yàgg ñu jàppale, yàgg ñu taxaw. Ñu ngi koy woo, di woo Abdou Nar, di woo Ami Top. Ami Top moom tamit, waaw, dafa liggéey liggéey bu rafet, nekk xale bu jigéen bu gëm boppam. Ba tey jii nii Yàlla def ko mu nekk député. Te sama xarit la, sama lépp la, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Xam nga, di woo bépp autorité bu Yoff. Di jiitu aussi di woo sama nijaay. Maa ngi woo sama nijaay Yaas Mbaye, di woo sama nijaay Pape Mbaye, sama nijaay Danger. Xam nga, di nuyu sama nijaay yi nga xam ne moo nekk si kër gi foofu mag, muy Père Yaabu. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, xam nga. Di woo sama mag Baye mu ndaw, di ko wax mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo sama waa famille yaay. Su ma fa jógee di woo sama